Li yéenekaay yi xëy fësal, Ahmantulaay ci bundooy.
Dikkati naa. Réew mi day saa si tembe moo raw cin luy bax, amul ruq bu sedd. Turbine yéen kaay ne ma da ngay teg sa baaraam benn par benn, ma nitale li xew ci réew mi te doy waar lool. Yéen kaayub dee média bi ne ma njëkkeel ci ñu doon liggéey ca Sotrac, ca Ama Sénégal ak ca SIAS. Ñooñu nga xam ne ay mag lañu toll ci retraite, ñoom ñëpp saa si tembe sooboo ci nañ ci xiifal ay milliards yoo xam ne nguur gi da leen ko ameel, digoon ne dina leen ko fay nu mu gën a gaawee. Ci loolee la ñuy topp ba daanaka paaya jeex nan, seeni njaboot tasaaroo nan, yenn ci soxna faatu nan, ñeneen ñi daal di dem, ña ca desug néew di sàkku ci nguuru Sénégal mu jébbal leen seen xaalis. Ba tey France daal di xidéem, ay dige daal moo fi am. Paaya nag ak seeni soxna sooboo ci nañ ci grève. Tribune yéen kaay xamal ma ko, grève goo xam ni saa buñ ci sooboo mu mën leen andil maar day taali, ndax ñoom ñee ay évacuation da ciy am. Tribune yéen kaay ne ma waxtu woowu ñoom baykat yi bàjjo bi ñu ngi daal di mere ba futtu nguuru Sénégal. Seen nawetug ren moom xalaatuñ sax mu daal di neex, ndax njëgu gerte gi nga xam ne ci 55 lañ ko daal di fixé. Loolee nar na leen andil jafe-jafe de, moo tax mere nañ président Macky Sall ñoom baykatu réewum Sénégal. Direct News ne ma jàngale ak réewum Sénégal moo nar a suux. Ñaara ngi nii de, lycée bu Xelkom Biram. Yéene kaay bi ne ma professeur moo fa amul, waaye yéene kaay bi ne ma desal ci njàng meeg njàngale mi. Ma wax la nag jaxaan na ma nga xam ni ay ndongo yu nekk ca Fambine ñi ngi koy daal di dund. Yéene kaay bi ne ma Fambine ak village la, ab île mi ngi nekk ci Sine Saalum, digganteem ak Ndakaaru jël Joob Sangomar 150 kilomètre moo ci dox. Lu toll ci 669 ci nit ñoo fay yeewoo, 30 ci ay kër moo fa nekk. Mi ngi nekk ci commune bu Njirnda. Bés bu Yàlla sàkk xale yi nga xam ne ñooy jàngee Njirnda te di bàyyeekoo ci Fambine dañuy nag jéggi ab dex boo xam ni benn pont su ndaw moo fa nekkoon, waaye dafa daal di nërmeelu. Yéene kaay bi ne ma jeexagul de, ndax pont su ndaw soosee 2008 lañ ko fi taxawaloon. Pont bi nag daal di aw ci digg dex su rëy soo xam ne nii mën naa am jaan, mën naa ami jësit ak lépp loo xam ne mën na lor doomu aadama. Dex googee ci la ndongo yi góor ak jigéen di xuus bés bu Yàlla sàkk, jël seeni saak teg ci seeni kaw bopp, xuus ba ndox mi weesu leen ci dënn, ñu daal di jéggi. Su ko defee ñu mën a dem jàngi. Yéene kaay bi ne ma tabaxu pont ba rek laa la wax risque la, waxu malaak nag ndongo yi nga xam ne saa bu ñu xëyee ña ngay jéggi loolee. Censeur bu lycée ba daal di xam le ni ndongo yi ci boppam seen réussite ci loxol Yàlla la nekk, ndax góor ñi moom ñi ca ëpp dañuy daal di bàyyi dem màngaani. Direct News ne ma jafe-jafe yi nga xam ni xale yi fam bi ni ñu ngi koy dund, ministère de l'Éducation nationale ña ngi ko cay interpellé, waaye nguuru Sénégal mu daal di xool xale yi nga xam ni seen ëllëg moom daanaka lëndëm këriis la nekk, ndax seeni jàng du ñoŋ. Le Soleil yéeni kaay ne boobu Sénégal daal mag nuy bégal ci tex tex maree, muy médecin yi nga xam ne dugal nañ leen ci kames. 70 ci candidat la ñu woon, 68 admin nañu. L'Observateur daal di may xamal ne nañu wax ci Sodefitex de ci tànku tëj la daal di nekk. Dakar Times daal di may xamal ne ay notuk Sénégal ca bitim réew xel mën na caa dal, ndax Sénégal na ci wàllu koom-koom ak PIB par habitant daal di nay rawee Rwanda 100 boo jël 93. Benn étude daal di xamle ni Sénégal deltu na ginnaaw ci wàllu guerre. Sénégal bari na ci réalisation yoo xam ne amal nañ ko ci wàllu qualité vie bu askan wi. Sénégal bokk ci ñetti dëkk yi nga xam ne neex naa dundee ci dénduk Afrique, séq ko Côte d'Ivoire ak Kenya. Dakar Times daal di may xamal ba tey ne Sénégal daal saa si tembe mooy train bi gën a gaaw ci wàllu koom ci dénduk Afrique. Critique yéene kaay mel ni ku naan maan waaye boobee taskatu xibaar seenu dundi neexu fa diggante opposition ak nguur gi. Gaa yaa ngi leen di ŋàññi nag ca nees ñuy diaboliser taskatu xibaar yi. Ku ci nekk ci ñoom ñaar di opposition di nguur jël sab intérêt teg ko ci kaw taskatu xibaar yi fu la neexee jëmalee. Papa Alé Niang saa si tembe mi ngi ci kaso bi. Moom gouvernement gu Sénégal daal di xam ne ni moom Papa Alé Niang la mu def du wàllu taskatu xibaar. Gaa yi naan leen bàyyi leen ko mooy seen jàmm. 24 heures yéen kaay ne ma aljuma ji ñëw ngi jëm ci marché ngir Papa Alé Niang ñu daal di koy bàyyi nu mu gën a gaawee. Waa société civile daal di xamle ni Papa Alé Niang bàyyi ko daal mooy jàmm ji. Momar Jong daal di xamle ni fii ak benn fan ci weeru décembre Papa Alé Niang bu ñu ko libéré wul, CPJ dina dugal Sénégal nag ci liste rouge boo xam ne taskatu xibaar yi dañ leen di caxat-caxatee di leen maltraité. Maître Assane Dioma Ndiaye daal di xamle ni taskatu xibaar yi day buñ leen moomee takk buum ci seenu baat di ñol-ñolal ci affaire Pape Alé Niang bii, ay taskatu xibaar nag daañu raté rendez-vous ak histoire. Moom maître Assane Dioma Ndiaye ci L'Indépendant yéen kaay xamle ni saa si tembe tënk leen lan bëgg de ba duñu saqat duñu wax jëmale 2024 lu nar a xew 2024. Tribune yéen kaay ne ma tekki sa loxo ma ñëw. Le Témoin yéen kaay daal di may xamal moom ne ma justice bu réewum Sénégal la ñuy laaj kayit yi daan innocente di xamal kon yow bokkoo ci lan lay jiiñ. Bu Demee nag ba kayit yooyee mënta andi benn firnde ci nit ki deful, yëgul, tinul, ban justice la ñu am? Yéene kaay bi xëy daal di cay sëgg nu mu gën a yaatoo, daal di xam leen ni nag ay actes notariés waaye tam ay certificats médicaux daanaka jëriñatul dara ci justice su réewum Sénégal, bu nu sukkandikoo ci affaire Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ma wàllub justice, Seydina Omar Touré day digganteem ak nguurug Sénégal coow la jeexagul. Cour suprême la ñu daal di jagat-jagatee jëm. Moom recours am bii nga xam ni nee na excès de pouvoir la ñu def ci moom gannaaw ba ñu ko dàqee ci cadre yu gendarmerie. 24 novembre la chambre administrative yii di ko daal di attee cay diggante nguurug Sénégal ak opposition bi. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne ku yebbul njàqare ci de, ndax nag dialogue politique ci boppam moo amatul ci réewum Sénégal. Ab ndëgg sërëx lu rëy daal di am diggante nguur gi ak opposition bi, kenn wóolootul sa morom. Mu Njaay Cissé ONG 3D daal di xamle ni Macky Sall ak président Ousmane Sonko ñoo war a wooteeg waxtaan, waxtaan woo xam ni intérêt jàmm Sénégal moo ko tax a jóg. Déthié Faye non aligné daal di xamle ni dialogue bi ñu mujjee def daal la ca daal di tukkee, loolee la ñu war a jëfee ci réew mi. Tribune yéene kaay sampub laaj ndax mënees na ko jëfee bu nekkee ci réew mi lan fii aay dafa am ñu ko bëgg def. Tribune yéene kaay ne ma coowal troisième mandat boo moytul mooy taal réew mi. Moom Moussa Fall, responsable Benno Bokk Yaakaar, daal di xamal président Macky Sall ne ko man day boo ma joxee ab nopp ma wax la dëgg. Président Macky Sall, bul jéem seet ñetteel bi mandat, bul déglu ña la koy sant. Macky Sall nag dafa war a xool li daloon Abdoulaye Wade bërki Démboo Ndiaye, daal di seyal coalition Benno Bokk Yaakaar, ku ne dem ca gëla guyam. Sud Quotidien moom daal di may xamal ne daal dinañuy soobu nag ci Assemblée nationale ci wotu budget yi, waaye au conseil bu collectivité territoriale tey mi ngi ci guddi gu bët setagul. Ismaïla Madior Fall ne dara bu Assemblée nationale bloqué budget bi, moom président Macky Sall yoon may na ko beneen prox ndoll boo xam ne mënees na faa jaar. Walf Quotidien ne ma diggante Assemblée nationale ak maire yi, loolee nag mi ngi dugal Pastef ci guddi gu bët setagul. Cumul bu mandat la ñu wax, Ousmane Sonko ne dañ koy aaye ci parteem. Biram Souleye Diop mel ni kuy diirante mbag ak Ousmane Sonko, xam le ni kenn mënu koo imposer lu muy def. L'Indépendant yéene kaay daal di xam le ni moom Biram Souleye Diop kay dafa ne benn loi terewu ko mu def cumul de mandat. Libération yéene kaay jox kàddu Biram Souleye Diop, mu daal di xam le ni ba ñuy fëgg ci buntu yi di woote di waxtaanee programme, ñi nga xam ni tey ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di mbel-mbel yi, kenn gisu leen, ana ñu woon? Biram ne bu waxtu wi jotee dinaa xam ban dogal laa ciy jël, waaye nag du kenn kenn moo ma koy imposer. Source a daal di may xamal ne waa APR day njaw a ngi des si xam bin ci ñoom. Xale bu jigéen bii di Nicole Faye dañu koy tuumaal ne dafa faat ab bébéem. Baayu xale ba, source a ne ma du kenn ku dul ab responsable APR nekk fii ci Jidda Caaroy Kaw, moom mi nga xam ni Nicole nee na moo ko war, moo tax jëf ji daal di am. Yéene kaay bi ne ma ñëpp déggoo nañ ci lenn de, waa ji nag farub Nicole la woon, te nee na bu waxtu wi jotee dana ca wax. L'Observateur ne ma daaneel ak man ma xamal la ni yar gone yi day daal dinay jot, ndax nag ci 2020 gii gis nañ ni 29 faatu bakkan yoo xam ne am na ci réew mi, ay tuut tànk ñoo faat bakkan yooyee, te 2022 gii mbir mi daal dina yokk ba maar day taali. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye, merci, ñu ngi lay.